Ñëw nañ fii ci stade bu Mbao, nga ñëw di remplir sa contrat, signature contrat bi dox sa diggante ak Mama Lamine. Bi ñu ñëwee fii dañu tardé, waaye gis nañ ni vraiment ñëw nga. Lan moo la motiver ba nga jógee Parcelle ñëw? Parce que man jàppoon naa ne doo ñëw fii.
Non, man moom amul fu ma nit di woo ma respecté ñu am contrat te ñëw du ma ñëw, amul. Man bokk naa ci mbëri gën a respecté contrat ci Sénégal. Dinaa yegg si lu yàgg di xaar sama adversaire mu ñëw chaque jour. Comprendre nga? Comme dañ suñu nawle loon seqal, dafa ñëw signé, ñu war a ñëw joxe drapeau bi. Monsieur le ministre Abdou Karim Sall faa ñu ñëw remplacer remplir contrat bi mu jeex. Instant jeexul. Waaw, ñu ngi nii di ñibbi ci jàmm.
Waaw, mais lan nga fi jàngat loo xamante ne tey gis nga ko ci signature bi wala ay def na?
Am na loo xamante ne ñun rafetlu wuñ ko. Comprendre nga? Parce que am na loo xamante ne bu ko beneen booy defoon daf ñuy duñu metti. Waaye ku toll ni Abou Seck, magum jëm mu toll ni moom, warul këf ay mbaxana. Parce que xam nañ ko bu baax, mënoon naa wàcc xeex ak moom, coow la mu dóor ma, làmb ji yàqu, ma porté ko plainte, mu tëju kaso bi, ban njariñ lay am? Waaye man damay xamal ni làmb loolu daanul mbër. Comprendre nga? Boo bëggee daan mbër, da nga dem entraîner ji ba pare, def li nga war a def physique, pare nga ñëw bëre, jàpp sa adversaire daan ko. Waaye maa ko gis ngeen ma xaw xanaa xaw ma Abdou Seck, man xam naa ko. Non, tuddul Xaadim Seck, Abou Seck la tudd, xam naa ko bu baax. Waaw, ñun xamante nañ quoi, xam naa ko bu baax. Waaye dafa am loo xam ne rafetul quoi. Comprendre nga? Moom mag la. Moom bu ñu waxee tarkindaay moom la ñuy tudd. Kon am na loo xam ne moom waru koo jiite. Comprendre nga? Waaye nag làmb moo demee noonu la quoi, amul problème.
Jouru làmb ja, est-ce que du jur ci ay lum lay def wala yu mel noonu ci?
Man dépassé naa lu may def loolu fu muy defee sama xel loolu. Man mbër bu mag laa, comprendre lu tax ma koy tudd? Parce que dama koy tudd ba mu xam ne li mu def rafetul. Parce que waa axlu làmb dafa am cër buñ ko jox moom, respecté ko, am luñ koy faral di ko wax fu mu toll. Su defee lu rafetul dañ koy wax ba ñëpp dégg ko. Comprendre nga? Looloo tax ma koy tudd, waaye bu doon leneen du ma ko tudd de. Comprendre nga? Yooyu yëpp amul solo.
Moom loolu Lamine lu mu ci wax?
Non, Mama Lamine li mu def dama koy rafetlu, parce que dafa dem kaas xuloo ak ñoom ni leen lii taxul ma daan Garga, te effectivement wax na dëgg. Moom bu bëggoon ma jox leen sama tubéy wala sama daal ñu yóbbu ko, suñu ñëwoon laaj ma ma jox leen ko. Làmb loolu daanul mbër. Barke Alxuraan.
Chaque fois da ngay dégg ñu naan ñi ànd ak mbër yi dañoo bokk ci ñi yàq làmb. Chaque fois dañ koy wax.
Parce que wane nañ ko tey su ma teewuloon samay nit ñu daje ak ñoom ñu xeex, signature bi du egg, te ministre bi nga déplacé ko ba fii wala ma génn dem ñibbi, est-ce que loolu rafet na?
Mais fair play bi ngeen def yow.
Comprendre nga? Am na loo xam ne ni Sécurité bi, man pour man su may ñëw fii sécurité bi dina gën a bari.
La presse, il faut parler de la sécurité.
Waaye nag erreur la lii avant, maanaam loo xam ne ni la lu mu war a engagement yi mu war a jël la ci làmb ji. Parce que lii mu def nii bu ko defee làmb ji du yegg. Man nga wax nan wax dëgg. Comprendre nga? Kon nag Ibrahima Diop li ñu koy encouragé rek mooy na jëlaat sécurité dolli. Parce que làmb dafa metti. Xam nañ nag réglage yi nekk dafa bari, waaye nag ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Lan ngay wax supporteru Mama Lamine yi ak say supporter? Parce que bis bi dafa am fu mu toll.
Xam nga dafa am làmb fi jaar, dafa am làmb fi jaaroon lu mel ni yàqu. Am na loo xam ne buñ ko defaatee mu mën na yàqaat làmb. Comprendre nga? Waaye nag di encouragé sama supporter ba nga xam ne bi ma leen waxee ñu arrêté, ñu arrêté nan. Parce que mënoon naa leen wax ñu dëgëranteeg man bopp te boobaa du ma ci ban dara. Di encouragé ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ñu ku ñu mel ni Père Mbengue, Aline Mbengue mi nga xam ne moo ñu jiite. Ñoom Serigne, ah ñoom Fallou Gueye, ñoom ñëpp daal. Di leen remercier tamit yéen presse bi quoi, di leen wax ni seen taxawaay rafet na, macha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Mais xam nga li ma bëgg a laaj Garga 2, Garga 2, combat bi dañoo jël favori bépp jox
la. Lamb amul favori.
Non si.
Non, lamb bi man nekkuma ci favori. Parce que mënu ma toog 5 ans bëréew ma ñëw di nekk favori ci kaw Mama Lamine. Comprendre nga? Mama Lamine mooy favori, moo mën, moo ëpp doole, waaye bu le 22 incha Allah rabbi yàlla dinañu may ndam incha Allah rabbi.
Amateur yëpp waaj te àndaale képp ak liñ dalaa fas yéene weer.
Mama Lamine mënuma weer, newoon naa ko dinaa la passé gome la incha Allah rabbi.